Di ko jël moom itam mu daal di àddu jëmee ci li nga xam te ne moo di ca mbir mi le, ba xam lan mooy li nga xam te ne moom moo di taxawaayam et tout, wala ci xëy na li nga xam te moom lay daal di am comme yóbbal, surtout ci genre yi nga xam te ne du guleet ñu koy daal di dégg wala boog ñu koy daal di gis. Ginnaaw kon le cas de Azoura, ki nga xam ne moo di Kayre, tey jii ki nga xam te ne moom moo di Lamine Daaru itam, daanaka ci même cas yooyu kon lañ leen fi daal di lañ ko fi daal di indee.
Acca acca acca, mbokk yi, ñu ngi ànd ak Chérif Ousseynou Laye, ñu siyaar ko d'abord. Chérif, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar.
Waaw, maa lay fay sama waay, ziar naa leen bu baax.
Acca, ñu bëgg a xam tànk yi lan la rek ak nga bàyyi lépp ñëw fekk ci Lamine Daaru.
Tànk jàmm la rek, comme niñ ko farewoo di def rek. Nit moom booy nekk ak moom ci ay moment yu moment wu mbégte, moment bu munti am itam da nga ko war a partager ak moom. Comme li fi ñëpp ñëw rek, suñu frère moo fi nekk, Lamine Daaru, ñu convoqué ko. Donc dans le cas war nañu mën a ñëw assister ko. Loolu moo ñu fi indi, loolu moo nekkoon tànk yi.
Chérif, yaa nga def sa page Facebook di def ay message d'alerte. Ba nga séenee la vidéo, lan nga njëkk a yëg keroog?
Waaw, xam nga ni ku nekk ak jamono bu nekk lu muy laaj, te lépp loo gis rek dafa am circonstance, am ay cause. Ak lu munti xew, li Lamine Daaru wax, ku wéet sa biir neex sax yaa ngi koy wax. Donte nag wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu benn kàddu bu ñagas, rafetlu wuñu benn kàddu bu manque de respect wala bu amul teggin. Mais nag nit ku nekk sa kilifa nga am, pas-pasu jàmbur, gëm-gëmu jàmbur wala kilifa jàmbur, kenn du ko xeebal nit. Mënuñu fi nekk saa su nekk jàpp suñu kilifa di ko xas, di ko saaga, di ko traiter de tous les noms. Du ñëpp ñoo mën a am résistance boobu pacifiquement. Donc dans ce cas li am am na, donc convoqué nañ ko, nañ ñaan Yàlla mu ñibbiwaat si jàmm rek, loolu mooy lépp solo waaw.
C'est pas la première fois nga ñëw ci affaire yu mel ni ñuy convoqué nitu Pastef, loolu lu lay.
Dégg nga, dégg nga.
Ma ne c'est pas la première fois nga ñëw ci yu mel ni ñu fi convoqué ay nitu Pastef, loolu lu mu lay def?
Waaw, ñun ñëpp Pastef, on est de la même famille. Pastef ñun ñëpp ñoo bokk benn kilifa muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko su wax day naan sama njaboot, kon ñun ñëpp la njaboote, amuñu xaaj ak seen. Képp ku nekk sa ay jafe-jafe danañ la faral sotal la ba pare, bu ñuy wéet ak yow si biir nekk ne la wax dëgg Yàlla lii rafetul, loolu la.
Lu tax moom mobilisation yi mel ni chaque fois ñu koy gis ci Pastef, ngeen di ñëw taxaw seen kii seen ay nit?
Waaw, loolu dafay firndeel ni rek ñun ñëpp ñoo bokk benn kilifa, ñoo bokk ay objectif. Donc mënuñu seetaanante parce que ñoo xamante ne ñoo daan ànd ci jamono bi mu gën a metti di xeex ngir egsi fii nii. Donc bu ñëwee ba fii dañoo war a gën a mën a def benn say, gën a mën a jàppoo mu dëgër, gën a mën a continuer.
Ndax bu nga yëgee convocation bi jéem ngaa woo Lamine Daaru laaj ko ba xam?
Waaw, moment yooyu sax déjà mi ngi woon sama kër. Mais li ma ciy wax mooy Yàlla mi bind doomu aadama yi sax yemalewu leen. Yenent bi sax bi ko Yàlla defee mu gën ñëpp, moom dafa jël ñoo xam ne ñoom la doy, mu gënal leen ñëpp. Àdduna bi sax, pays yi gën a mag si àdduna yemalewuñu ñëpp. Li may wax mooy ña nga xamante ni tolloon nañ ci ay guddi yu méttee méttee métti, ñu nekk si di xeexal ak ñoom ba ñu egsi fi ñu egsi, donte la ñuy xeex ñu ñëpp ñoo ko bokk. Mais nag mënuloo yemale koo xamante ni démb yéen a doon ànd, mu lay toroxal, bu sañoon nga dee, bu sañoon nga torox, bu sañoon doo fi tekki dara. Ña nga xam ne ñoo sumi woon seen daal, sumi seen neen ànd ak yow di xeex ak yow, boo ñëwee ba pouvoir mënoo leen yemale ak ñeneen. Dëgg dañ koy wax te dee mënuñu yem. Man gëmuma loolu. Une gouvernance politique ne peut se faire qu'avec ses militants engagés. Ñoo doon ànd di xeex ak ñoom ba ñu jël pouvoir bi. Vraiment bu ñu mënul protéger seen i njaboot, delloowuñu naar bi xoromam. Loolu mooy dëgg. Mënuñu fi nekk ñuy saaga Ousmane Sonko di ko xas guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Bu ñu résister, suba nga gis mu am diligence, ñu jàpp booy indi fii ñuy dem. Donte rafetlu wuñu nag benn kàddu bu ñàkk teggi, mais il faut que les autorités prennent leurs responsabilités, delloo naar bi xoromam. Booy yi fii, booy yi kenn sax new fi déjà, booy yi kenn new fi. Il faut que ça soit clair. Mais nag ña ngeen doon àndal di xeex ak ñoom, bu ñu nekkee si ay jafe-jafe ak lu munti xew, nañ leen taxaw ba pare soo ko xool ndax ñoo tooñam déet. Yàlla si boppam am na ñu mu wax inna lillahi ibadun isa aradu aradallahi. Xoolul ñii nii lañ mel wala nii lañ mel, Yàlla la soob mu jël ñooñu, lu leen neex mu neex suñu borom.
Kon nag ñoom Yàlla mi mën a nekk fépp, mën a def lépp, matul foofu ñu bëgg fi yamale ñëpp, loolu mënul nekk. Faut qu'on dise la vérité. Voilà, loolu laa bëggoon wax pour autorités yi ñu bàyyi ko xel bu baax.
Da nga jàpp ne dafa xaw a manqué des fois ay taxawu quoi.
Waaw, mais dafa amul as, dafa manqué, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Les mêmes personnes lañ fi indi, même groupe yi ñoo fi ñëw. Dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, dëkk justice moo ko yor, ndax atte bu jeng du jur jàmm, séddale bu jeng du jur jàmm. Mais mënul ñu ka fi nekkoon di Macky Sall di ñu jàpp, di ñu toroxal, di ñu tëj, dem continuer di ñu jàpp, di ñu toroxal, di ñu tëj, loolu ba kañ quand même.
Merci beaucoup Chérif, jërëjëf.
Voilà, c'est ça.
Ñu koy gërëm bu baax a baax.
Jaajëf.
Léegi mu daal di jàpp seen ay
Mohamed, xanaa ndekki woo?
daal leen daal
Naa sax de micro yi boo woon nag gars yi dañ la koy sëf ba sonn.
bi encore une fois Pastef nekk fii encore une fois ñu jàppaat
Voilà, mu ngi noonu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly également mu ngi noonu di agsi moom itam xëy na ngir ñëw feddali li nga xam te moom moo di taxawaayam wala boog ngir ñëw daal di itam.
ñoom tamit dañuy daal di jàpp daal di tëj beneen intervenant
Xoolal kii, damaa bëgg, xoolal, damaa bëgg kii.
beneen
Jëlal bi.
Xoolal, damaa bëgg kaay Madina Daouda.
waaw, yéegal ci kaw grand, yéegal. Waaw.
Kii damaa bëgg ngeen xàmmee ko. Gis nga combat wu après nga continuer bàyyi kii mu wax.
Waaw, dinañ ko jël, waaw, dinañ ko jël léegi.
Combat wu.
Alaji Abbas, déggal jili, bismillah, tey teewaay bi ak li nga xam ne moom ñoo fi dajale message bi nga xam ne moom nga sànni.
Sëñ bi, ñu ngi lay ba ñu bàyyi la nga présente.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Abdou Khadre, ci may woowee Djily, bokk Pastef, dëkk Sicap Liberté. Mais ñun ci ñu fi andi woon tey, dañu ñëwoon soutenir Lamine Daaru. Sax tey réew bi bu yegsee fii, manque d'autorité envers la justice moo waral lii. Kay nit pour ñu taxaw woote marche, jàpp benn nit di ko saaga, di ko saagal. Laminou Daaru nag tooñul de, dafa fayu. Te moom li muy wax noonu, man tool laa wax. Laminou Daaru, kàddu yi muy wax, man kàddu yooyu man laa wax. Mais pourquoi pas depuis lors amnistie bi yóbbu nañ ko conseil constitutionnel, nee na crime de sang bokkul ci amnistie. Pape Abdoulaye Touré taxaw na, nee na Pape Malick Ndour moo yónni kay nit pour ñu torturer ko. Léegi mu def un an, kenn waxagu si, defaguñ si dara dara dara. Justice bi nag ñoo ngi seetaan lool.
Man nga jël ah.
Fu nañ ko fajal suñu bopp de, ci nekk di xew lépp mun nañ ko fajal suñu bopp.
Ci nan?
Ñun fu nañ ko jëflanteeg ñoom, te ñu xam ne réew mi xam ne justice moo tax ñu taxaw fay leen pour justice bi def li mu war a def. Mais li xew ci réew mi yëpp, justice bee ko waral. Ci xew Sénégal lépp lépp lépp, justice bee ko waral. Soo leen di waxaat nag foofu ba tey soo ngi toog, Ousmane Sonko institution la, Ousmane Sonko suñu kilifa la, Ousmane Sonko responsable la. Mais pourquoi ku saaga Sonko du mujj fenn? Chaque jour nit génn si télé bi taxaw saaga Sonko, mais patriote bu jug riposte, convoqué nañ la. Mais di nekk di saaga Sonko, kenn du leen woo. Tegal nit di wootee manifestation, woote sa manifestation, yow waxoo ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, jàpp benn nit di ko saaga. Dafa toy nag bu dakkul lii su ñoo koy takkal. Bu dee justice bu ñu jël ay responsabilité, ñun dinañu jël suñu responsabilité. Saa ñu daarul te muy wax, ñun ñëpp a ko wax, patriote yi nekk fii yëpp a ko wax. Kii tamit moomu ñu nit ñi de, fi ñu bëgg yóbbu réew mi, dinañ leen si fekk si, te su boobaa responsable bi ñoom lay doon. Soo leen di ñaan nag, lii nii dafa takk, ku fi saagaati Sonko, bu ko justice bi tëjantiwul, ñun dinañ ko tëjantil à notre propre manière.
Jaajëf ku baax, merci beaucoup, ñu ngi koy gërëm baax a baax
Jërëjëf.
Grand, xoolal kii Daouda.
moom tamit nekk militant. Waaw.
Gis nga combat Macky Sall, combattre injustice.
Waaw.
Ñu baree baree bare dañ ci dab kii. Kii